Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Babacar, ñu ngi lay ziar di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi, ginnaaw ayu bés ñu sànc leen ñoom député yu Sénégal, tey jii nag ñu fas yéene jublu ci taxawalu commission yi. 14 ci la toll yooyu commission Assemblée nationale. Wàllu xibaar bokk na ci ñàkk wàccoo gi ak njëgu ciment bi waral 41 ci jaaykati ciment ci diwaanu Thiès ñu woolu leen ci kanamu ministère bi ñu dénk wàllu commerce. 723 tonnes yu nu sisir ak i alamaan yoo xamante ni teg nañu ko ci ndoddal ñenn ci ñoom. Xibaar yi bokk na ci palu ministre bu bees ci wàllu napp mi, ñi cay yëngu napp moomee ci diwaanu Ndar di xaar lu bari ci moom, rawatina wàllu licence de pêche yi, bël bi ak it li nga xamante ni mooy bateau étranger yi di faral di ñëw saax-saaxee géej gi ñu ne. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalee xibaar yi ku tiis ak génnuk àddina imam Moustapha Guèye, président la woon bu association imam oulema yu Sénégal. Umma bi yëpp kon ci dëj ak tiis. Ancien la woon it ci rajo télévision bu Sénégal, yoroon fa ci pàttali émission bi di Lettre musulmane. Démb ca Paris ci France la wuy ji sunu borom gannaaw paj moo xamante ni paju mu ngi ko fa doon amal moom imam Moustapha Guèye. Ay seede bokk na ci imam Oumar Diène, secrétaire général association imam oulema yu Sénégal, doon rek wax ci kàngamuk ki nga xamante ni mooy imam Moustapha Guèye, taxawaayam gu rafet ga woon ci diine l'islam. Na ko noonu président Sall ci tweet jaare ci internet gi jaale na njaboot gi, wax it kàngam gi mu nekkoon jàmbaari l'islam moom imam Moustapha Guèye. Ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala fay ko taxawaay gu rafet gi ci diine l'islam. RFM, 8 waxtu tegal 3 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
8 fan gannaaw ñu taxawal bureau Assemblée nationale, tey ñu ngay jublu ci wàllu taxawalu commission yi. 14 ci la toll, moo waral wooteeg ndajem tey ca penc ma. Mamadou Oumar Ba.
Ñetteel bi yoon député yi di dellu Assemblée nationale ci lu matul 10 fan bi yoon pour taxawal lu ñuy dippee commission permanente, ndaxte buñ sukkandikoo ci article 24 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale, ci ndorteelu législature bu nekk, première session ordinaire ci at bi, bu ñu installé bureau définitif bi ba noppi, Assemblée nationale dafa war a taxawal 14 commission permanente. Moo ne de ci ndaje bu mujj bi, njiital Assemblée nationale ñaaxoon na njiital groupe parlementaire yi, Oumar Youm ngir Benno Bokk Yaakaar, Birame Souleye Diop ngir Yewwi Askan Wi, Mamadou Lamine Thiam ngir Wàllu ak yenn député yi non inscrits yi, ñu jox ko laata séance plénière bi liste ñi nga xam ni ñoom lañ bëgg a tabb ñu bokk ci commission yi. Commission yi nag, commission culture ak communication la, commission finance ak contrôle budgétaire di yëngu ci wàllu budget bu état, ci wàllu crédit ak bépp activité boo xam ni day laal wàllu xaalis, commission aménagement du territoire, urbanisme ak infrastructure, transport, commission développement rural, commission des lois, de la décentralisation, du travail et des droits humains, commission des affaires étrangères, des Sénégalais de l'extérieur et de l'intégration africaine, di ab commission boo xam ni day càmbar relation Sénégal ak yeneen réew yi, waaye itam yenn organisme yi nga xam ni Sénégal day liggéey ak ñoom te ñu nekk bitim réew, commission défense ak sécurité, commission éducation, jeunesse, sport ak loisirs, commission de la santé, de la population, des affaires sociales et de la solidarité nationale, commission comptabilité ak contrôle, moom li ko tax a jóg mooy yëngu ci wàllu budget bu Assemblée nationale, commission des délégations, commission des affaires économiques, commission du développement durable et de la transition écologique ak commission de l'énergie et des ressources minérales. Commission yooyu nag, li leen tax a jóg mooy Assemblée nationale am bépp xibaar ci li nga xam ni gouvernement bu Sénégal mi ngi koy yëngu ci politique am ngir mën ko contrôler. Ci mission boobu nag, mën na ci déglu ku nekk, même su dee agent bu état la.
Mamadou Oumar Ba ñi koy gërëm. Député yu Yewwi Askan Wi ñoom nangu lu ñu njiitu Assemblée nationale kilifteefam ñu ne du seen président Amadou Mame Diop. Ñoom ñoo ni waxe yooyu. Député Yewwi Askan Wi fas nañ yéene it amali proposition de loi ngir ak yeesal ñeel anami wote win ci réew mi ak it lu jëm ci wàllu def ne crime, wàllum ngóor jigéen ak yeneen. Cim ndaje démb ak taskatu xibaar yi lañu ko xamle. Abdoulaye Diassine Diallo nga fa woon ngir RFM.
Député yu fare ci coalition Yewwi Askan Wi fas yéene wuñu woowee docteur Mame Amadou Diop président biir Assemblée nationale. Ahmed Aïdara ci ñoom la bokk.
Du fa mës a dégg monsieur le président wala monsieur le président de l'Assemblée nationale, du ko fa dégg parce que il n'est pas élu par l'Assemblée. Ay gendarme ñoom ñoo ko élire.
Bara Gaye di ci dolli.
Li nga xamante ni moom moo xew keroog, su fekkente ni lu ñu war a defaat la ngir delloosi li nga xamante ni mooy dignité député à l'Assemblée nationale, nañu xam ni danañu ko defaat.
Bara Gaye di ci teg li xewoon Assemblée nationale ci.
Ci fan yi ñu gën day daa di rek suuxal démocratie ci mim réew.
Président Macky Sall nekk président de l'Union africaine. Tey gàcce war na nekk ci biir kawam, ndax c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal ay gendarme dugg ba fi député yi nekk ngir mën a imposer benn installation président de l'Assemblée nationale.
Ci xalaat beneen député Yewwi Askan Wi di Abass Fall, dinañu amal ay proposition de loi yu bëri ca biir 14e législature bi.
Dinañu proposer benn loi sur le code électoral. Dinañu proposer une loi pour criminaliser l'homosexualité. Beneen proposition de loi bu ñuy def mooy la loi sur le contenu local. Cette fameuse loi sur le terrorisme, gis nañu suñu frères yeeg suñu sœurs yi nga xam ne dañ leen jàpp actuellement ni tudd leen ay forces spéciales, bëgg ko basé ci loolu, te incha Allahu rabbi loolu fan yi di ñëw dinañ ci jóg.
Lu dem ci mbirum procès en appel bu Barthélémy Dias, député yu fare ci coalition bi di Yewwi Askan Wi ñoom ñëppay dem ci palais de justice bu Ndakaaru ngir rek jàppale seen collègue bi di député maire Barthélémy Dias.
Jërëjëf Abdoulaye. RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Diwaanu Mbuur, waa contrôle économique ñoo fa woolu 41 ci ay jaaykati ciment, 723 tonni ciment yu nu daal di saisir. La ko waral di danoo jaay njëg lu wuute lool ak li yoon tëral, moo waral woolu gi ak i alamaan ba ci 20 000 jëm 200 million. Leeral li Abdourahmane Diallo.
Nguur gi jëloon na dogal ni tonu ciment bi 74 000 lay jar, maanaam benn sac bi 3700 francs ci région wu Thiès. Waaye am na ay commerçant yu bëri wala boog jaaykatu ciment yu bëri nekkee ci département bu Mbour, li ni mel respecté wuñu ko. Pape Amadou Bigué Ndiaye mooy chef de service contrôle économique bu Mbour.
41 ci ay nit yuy jaay ciment convoqué nañ leen. Ñoom ñëpp jaay ñu ciment prix bu yoon teg, muy 74 000. Ñoom ñëpp ñu ngi jaay tonne ciment bi diggante 76 000 ba 80 000 francs, maanaam diggante 3800 francs sac ba 4000 francs sac. Loolu nag dañu ne duñ ko bàyyi mu jàll. Ci suñu opération tey bi ñu gis ne 41 ci ay nit yi ñu convoqué, saisir nañ ci ñoom 723 ci ay tonnes.
Ginnaaw bu ñu dégloo ñenn ci ay commerçant ba war a xam ni lan moo tax ñuy def lii ñu def, bañ a respecté prix yi, ñenn ci ñoom dinañu bàyyi yoon def liggéeyam. Ñeneen ñi ñoom dañ leen di teg daan, maanaam koppar la ñuy fay diggante 100 000 francs ba 200 millions.
Sanction yi moom dina diis lool, ndax texte bi moo prévoir ne bu fekkee dañoo arrêté prix wala ñu homologué ko, boo ko jéggee, sanction bi mi ngi doon ci 20 000 ba 200 millions. Waaw, am na ñoo xam ne dinañ ñëw pour négocier, fay amende, mën a récupérer seen ciment. Mais ñi nga xam ne dañ ci doon jéem a def ay njuuj njaaj, ay manœuvres frauduleuses, ñooñu certainement on va demander, dinañu laaj juge bi pour mu confisquer seen produit, ñu mën ko jaayaat, parce que buñ ko téyee rek dafay manqué. Donc dinañ demander autorisation juge bi pour mu jox ñu autorisation ñu mën a jaayaat ciment boobu noonu très rapidement ci ñi ko soxla. Du tee ñoom aussi ñu teg leen ay daan.
Service contrôle économique bu Mbour nag te xamle ni dina wéyal contrôle bi ni mel ci biir département bi yépp, ndax li ñu bëgg mooy njëg yi nga xam ni nguur gi wax na nañ ko def, ñu war koo mën a respecté ni mu waree. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Napp mi ak ña ca yëngu fare diwaanu Saint-Louis di xaar saafara yu bari ci ministre bu bees bi ñu dénk napp mi, rawatina lu jëm ci jafe-jafe yi ñeel wàllug lii di licence de pêche yi, waaye it wàllug bël gi ca Ndar ak it bateau yi bitim réew yi, anam yenuy nappee ci mim réew. Leeral li Ousseynou Diop.
Ñoom nappkat yi nekk ci diwaan Ndar géej, ginnaaw ba ñu soppee seen ministre bi nga xamante ni moo fi nekkoon ay at, ñoom nag seen i bopp dañ ci yàbbi. Ñu jàpp ni war nañ leen gën a jàppale, ndaxte seen géej gi jamono jile amul benn jën.
Jën amatul dara ci géej gi. Benn yaaboy bu daan jar benn yaaboy dërëm, léegi benn yaaboy 50 lay jar fii mu nekk nii si Ndar gi, si Guet Ndar gi.
Moussa Gueye ak Moussa Sakho ñoo bokk benn xalaat jëm ci wàllu licence de pêche yi ak bateau yi nga xamante ni jamono jile ñu ngi def loraange ci géej gi.
Ndax ku si amul licence, boo génnee fii nu jàppala. Ndax ñun daal fi mu nekk nii, sëñ bi, boo bëggee dëgg-dëgg, ñun waa Ndar sonn nañu daal.
Xam na que boto yii yeneen mu toppatoo na ay licence yeeg bël yeeg yooyu mu taxaw si baax a baax.
Ñoom ñu jàpp ni bël bi itam war nañ ci indi ay saafara, rax ca dolli faatu gu bare bi ñuy nemmee ko ci géej gi, te li koy waral mooy bateau étranger yi. Abdoulaye Wade ak Pape Cheikh Lo ñoo ci àddu.
Gis nga bël bi li ñu def nii, conséquence am ba lay génn, xaaral ba si kanam. Bël bi normal la, dara baaxu si.
Dañ lay fekk fi ngay napp, nu yàq sa matériel. Am na nu moo demee nu mbëkk sa gaal. Loolu ñaari nit noo ñaari doomu aadama noo si dee. Ñu ñëw fekk la si place, mbëkk la, dem seen yoon, yàq sa matériel.
Ñoom nappkat yi nekk ci diwaan Ndar géej jamono jile, ñett mooy seen ëmm: mooy fexe bël bi ñu daat koy defaraat, géej gi ci wàllu licence de pêche yi ñu daat koy yokk, ak itam lu jëm ci wàllu bateau yi nga xamante ni jamono jile seeni géej gi ñu ngi ci saax saaxee.
Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. Commune bu Ngoy ca diwaanu Njaareem, ñoom la ñu bëgg mooy ab centre de santé. Jot nañu am ko bu nu ko méngalee ak limab askan wa fa yeewoo, macha Allah. Waaye it jumtukaay yu gox ba am loole ka leen ci àddul bokk na ca maire baak comité développement sanitaire, Babacar Diouf.
Ci département bu Bambey mooy commune bi nekk ci àll bi bu ëpp askan ñi fay yeewoo de seen lim takku na lool, wante ba fii commune Ngoy mu ngi daw pour ñu defal ko benn centre de santé secondaire. Ousmane Diouf moo di président comité de développement sanitaire bu Ngoy de Ngoy.
Yor nañu cartographie Ngoy, yor nañu aussi population Ngoy, te boo seetee tey, à part Touba Mosquée, tey Ngoy moo ci ëpp population. Ñu ngi quatre postes de santé fu mu nekk nii. Infrastructure yi parce que mën nañu wax ne disponible na au niveau du poste de santé de Ngoy.
Moo day lépp yemb na pour dëkk bi di Ngoy am centre de santé secondaire. Eli Fall mooy di maire bi.
Yàgg nañ koo jooy, yàgg nañ ko wax fu nekk, yuuxu nañ ko fu nekk, wax ko fu nekk, ministère ak ñëpp xam nañ ko. Ba docteur bi fi jóge woon, docteur Kali, ci fi proposé woon na à ce que nun ñu dem centre de santé, mais malheureusement pour d'autres raisons que nun maîtriser wuñ ko, amul xam mesure amul. Mais fi ñu toll nii, la dernière fois bi ñu inauguré suñu quatrième poste de santé, dernière fois bi ñu inauguré suñu quatrième poste de santé bi fi directeur de la santé ñëwee, on a fait la visite, wax ma wax ko ne ko même am nañu xaalis pour defar logement docteur yi. Donc fi ñu toll fii, rien amul dara loo xam ne tere ñoo dem centre de santé, population bi am nañ ko.
Bi ñu mujjee gëstu nag, ñaari commune ci département bu Bambey ñoo nar a am centre de santé secondaire, mu di Ndangalma ak Réfane. Ci boobu la jamono commune Ngoy dafa war a toog di xaar. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar Diouf. Ñu dem ba Diofior foofee ak askan waak baykat yi ceeb ya fa. Ci lu yàggatul incha Allah ñoom dootuñu ko soxlaa jéggaani feneen, maanaam daanu yegg ci autosuffisance ñeel ceeb boobee. 400 baykat ci fànn woowee, lu jege 700 hectare ci suuf yu nu fay kon jëfandikoo 2015 ak léegi ci ndimbalal programme bi di P2RS. Financement bi di koppar yi ko gunge tukkee ci Fonds africain de développement. Bokk na ca ay diwaan yoo xamante ni daal ñu ngi koy jàppale, diwaanu Fatick. Leeral li Aminata Goudiaby.
Groupement bi ëmb baykat yi ceeb yi nekkee ci Diofior nag dañu kontaan loolu doon exposé saaku ceeb yi nga xam ne ñoom ñoo ko bayal seen bopp ci seen commune ba. Nee ñu des na tuuti ñi yeewoo ci Diofior dootuñu jéggaani fenn dem di wuti ceeb. Babou Ñing moom producteur la boo xam ne day superviser animateurs yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey projet bi ñuy woowee Proval CV.
Mën naa la wax entre 2011 te dañ doon am 200 à 300 kilos à l'hectare. Aujourd'hui on est à 4 5 tonnes à l'hectare. Et cette année mën nañu yaakaar 6 tonnes à l'hectare parce que ndox mi ñu am ren mosuñu ko am. Ceeb bi nga gis nii fii 2020 lañ ko béy, moom la ñuy lekk ba ren ji, mosuñu dugg si bitik jënd.
Ñoom baykati ceeb yi nag ay faro yu tudd Babulaay fa la ñuy bayee ceeb bi. Foofee nag nee ñu nag laata 2015 xorom kese la woon, waaye bi programme bi ñuy woowee PDRS ñëwee ci la aménagé lu ëpp tuuti 600 hectares yoo xam ne fi mu ne dañ caa dindi xorom sa ba mu set wecc ba ñu mën faa bay ceeb. Babou Ñing.
Ñu ngi nekk ci 400 membre ak lu topp, mais ren ñi nga xamante ne ñoo béy ren ñu ngi nekk 273. Ki ci gën a néew am na 0,25, ñi ci gën a bëri la am nañu 2 hectares yoo xamante ne emblavé nañ ko.
Fonds africain de développement nag ñoom ñoo financé programme PDRS ci Diofior. Nag ñëw nañu ba xool liggéey bi ni mu demee. Suñ sukkandikoo ci Younous Sambalo nga xam ne moom mooy coordonnateur national bu programme bu ni mel, nee na ci 6 région la ñu nekk ci Sénégal te liñ fa liggéey am na solo.
Les images sont parlantes. Grâce à cet ouvrage xeex récupération de sel, objectif bi c'était à peu près 9000 hectares. Récupéré nañ ci à la fin du projet plus de 7200 ay périmètres yu bëri yi ci 545 hectares yi ñu def.
Xaalis bi nga xam ne nag moom la ñu dugal ci programme bi di PDRS nee ñu ëpp na tuuti 18 milliards. Atu 2015 ba 2020 nag lañ ko doon doxal ci 6 région yu nekkee ci Sénégal te Fatick bokk ci. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Malal Junior Diagne. Maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar, Assane.
Bismillah.
Nu tàmbale ak jongante xarito Sénégal yi war a am diggante suñu réew ak waa Bolivie ak waa Iran. Ba ca jiitu di diggante Sénégal ak Bolivie, ñu jàpp ko 24 ci weer wi ca réew tugal, ca France googee. Xale ya ca Orléans ci la ñu dalal kon hôtel ba ñu leen dugal ngir mën a amal seeni waajtaay. Démb nag ba nu dikkee, kenn ci ñu bees ñi ñu woo ci équipe bi di Michael Jackson yëkk na kàddu, wax mbégte gi mu am ci dikk ci équipe nationale, wax itam la mu ca nam ngir fexende ba li ñu yaakaar ci moom bañ a tas.
Xanaa kontaan rek. C'est très content et dama kontaan trop parce que suma première sélection la. Yàlla na lu bëri bëri topp yu bëri ñëw ñëw soobee Yàlla. Ak suma coéquipier ñu gën a nekk si jàmm quoi. Loolu laa bëggoon Loolu laa bëggoon depuis bu ma nekkee xale comme ñëpp. Léegi tey am na, sant Yàlla, ñu sant ko Yàlla, ñu ñaan Yàlla gën ñoo jàppale ñun ñëpp, ñu gën ñoo bàyyi fii quoi. Moom fi ma indi comme lu ma xam mooy liggéey ak jàppale équipe bi. Daaw gaa ñoo jëloon, ñun ñoo jëloon Coupe Afrique bi, équipe Sénégal ñëpp la ñoo ko jël. So loolu laa bëgg a ñëw jàppale équipe bi, renforcer la manqué wu, mais ñëw renforcer ak jouer ak équipe nationale, incha Allah.
Alaaji Assane, Nicolas Jackson lay waaj a tudd Michael Jackson.
Nicolas Jackson nga wax Michael.
Waaw.
Xam boo yàggee fecc suma fu moom.
Waaw, loolu moom jàppalaa ci muy noonu. Donc démb lañu def nañ seen tàggatu bu njëkk, Nicolas ak gaayam yi bokk ci, waaye Nampalys moom ak Edouard Mendy duñu ci mbokk ci jongante yi ndax dañoo am gaañu gaañu bee médecin équipe nationale bi daal dina ko xaatim ni kon dañuy dellu seen équipe yi ngir mën a faju. Leneen itam si wàllub football mu jëm si booru géej bi, équipe nationale bu Sénégal bi dafay nekk ci waajal Coupe d'Afrique bi. Loolu dafa tax mu war a bokk ci genn jongante bu nu amal ca Afrique du Sud. Loolu nag mu ngi tàmbali 25 fan ci weer bi ba 1 fan ci weer octobre ca Durban. Sénégal nag ci poule gën ko boole moom ak Mozambique ak îles Seychelles ak Afrique du Sud ñoo ca bokk. Équipe bi mi ngi ci di waaj. Ñu jàpp ni nag dañoo war a dem ci Coupe d'Afrique bi war a xewee ci weerub octobre, lu ko tàmbalee 21 fan ba 30 fan. Loolu moo tax ba seen entraîneur bi di Alseyni Ndiaye nii nag ñoom dinañ dem ca boobu la jongante ngir bokk ca. La ñu bëgg mooy jël ndam li ngir mën a gën a jekkal seen taxawaay laata ñuy sóobu ci Coupe d'Afrique bi. Alseyni Ndiaye, capitaine bi, waxtaan ci Pape Malick Diaw.
Fu mu nekk nii ñu ngi si wàccaay yi pour tournoi COSAFA bi. Donc incha Allahu rabbi, bu si Yàlla àndee, ñu ngi war a quitter Dakar incha Allah jeudi pour jouer suñu premier match dimanche contre Mozambique. Mozambique bi nga xamante ne nii aussi moo organisé Coupe d'Afrique bii di ñëw fële sa Mozambique. Donc tournoi la boo xamante ne nii dafa am solo si ñun. Donc comme boo xoolee, on avait du mal à trouver des matchs amicaux, ko Yàlla def tournoi bi am. Donc nga xamante ne nii dinañu servir bu baax ko avant la Coupe d'Afrique, parce que tournoi bi bu jeexee, juste 20 jours après rek c'est la Coupe d'Afrique. Dina mën a permettre coach bi, staff technique bi aussi ñu def les certains réglages donc avant CAN bi. Donc CAN bi moo gën a important, bien vrai que tournoi bi c'est important, mais donc lépp li ñu fay dem defi ji yëpp, c'est pour préparer la Coupe d'Afrique. Donc am nañ suñuy futur adversaire aussi. Donc il y a deux yoo xamante ne nii bokk nañ ci tournoi bi, muy Égypte ak Ouganda. Donc bien vrai bokkuñu poule ci COSAFA bi, mais ñoo bokk poule fële na la ci Coupe d'Afrique bi. Donc tournoi la boo xamante ne aussi dañuy dem jouer pour gagner ko. Donc dinañu servir aussi de source de motivation pour bien préparer la Coupe d'Afrique, nga xamante ne nii duñu am ay sikki saako, duñu am benn doute ci suñu préparation. Donc di ko préparer bu baax, dugg ci bismillahi rahmaani rahim et génne ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Ay demi-finale si wàllu basket bi jëm si Coupe de la Ligue ak Coupe du Maire. Ñu ni tey jii takkusaan bu jotee, Jaraaf moom mooy jongante ak waa Sandark bu Ndakaaru. Loolu ci jigéen ñi la mu jàpp jëm si Coupe de la Ligue. Ci Coupe du Maire bi nag, si góor yi, Sibac mooy jongante ak waa AS Ville de Dakar. Loolu bu 7 waxtu si ngoon jotee la na ma doon. Ajassane Gueye.
Jërëjëf Malal, ñu ànd ak Anna Rocha léegi ci chronique culture bi.
Musée de la femme Henriette Bathily mu ngi dalal semaine a ngi nii expo photo bi ñu dippee Les marées de sueur, muy 26 photo yoo xam ne dañ ciy wone liggéeyu jigéen yi nekk ca île du Saloum di yëngu ngir saxalaat mangrove bi. Exposition boobee di delloo njukkal askanu Ñombato, waaye itam bu Bettenty. Salamata Ousmane Diallo waxtaan na ci ak ki ko taxawal.
Les marées de sueur, loole mooy turu exposition bi, titre boo xam ni bu bari loolu lu muy tekki. Chérifou Khouri moom mooy auteur bi, mu ngi ciy ñëwaat di ñu wax solos bi.
Les marées de sueur nag mi ngi wone liggéey bi nga xamante ni jigéen ñi jàmbaar yi nekk ci commune Toubacouta, village yu Néma, waaye aussi di wone jàmbaarte bi nga xamante ni jigéen ñi taxawal nañ ko depuis ay at di liggéey ci wàllu environnement, waaye aussi di liggéey pour trouver ay solutions face à certains problèmes. Bois wu mangrove ñu ngi ko doon dagg, environnement mangrove commencé di dégradé wu. Ba ñu commencé replanter mangrove yi nag, ñu gis ni yooyu yëpp mi ngi dellu si waat à travers l'ostréiculture. Jigéen ñi dafay nekk seen activité bi nga xamante ni mooy seen principale source de revenu.
Ci bile exposition nag, moom photographe bi, li ko tax a jóg rek mooy delloo njukkal ak sargal jigéen ñi nga xam ni ñoo nekkee ci commune Némaba Niombato, waaye tamit ak jigéenu Bettenty yi.
Du dara lu dul sensibiliser ak rendre hommage jigéen ñi nga xamante Ñi ngi liggéey ci communauté wu Ñombaato bi. Boobu mu ne Ñombaato mooy Sine Saloum, jigéen ñi nga xamante ni dañuy replanter mangrove bi. Exposition bi tamit dafa doon rendre hommage jigéen ñi nga xamante ni am na ci ginnaaw 2 wala 3 at ñi nga xamante ni dañu laboon ci géej gi, ndax dañ doon dem di wuti huile.
Lu toll ci 26 nataal yoo xam ni day wax ci njàmbaate jigéen ñi nga xam ni ñu ngay yëngu ci wàllum ostréiculture ak li nga xam ni moo di saxalaat mangrove yi, moomee la ñu daal di exposé foofee ca musée de la femme Henriette Bathily. Li ni mel nag ñu ngi koy amal fii ba njeexitalu weeru sàttumbaar bi.
Ci wàllu littérature, siwal nañ turu juróomi téere yi nga xam ne ñoom ñooy finaliste prix Les Afriques édition 2022. Édition ren bi méngoo ak juróom-ñaareeli édition bi nag, amul benn téere bu bindkat sénégalais bi comité de lecture bu Scène littéraire bi daal di ci tànn. Waaye lauréat bi nag, jàppale ni daañu ko xam ci weeru décembre gi ñu dëgmal. Dina jot koppar, waaye itam benn œuvre d'art bu tukkee ci artiste peintre sénégalais bi di Momar Seck. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar, ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Premier ministre Amadou Ba daanaka fépp ci yéenekaay yi nu xëyandool. L'Observateur xëy fesalum nataalam ci aw xëtam. Journal Futurs Médias bi ne gouvernement bi Amadou Ba jiite fekk nañ fi ponk yoo xam ne ci urgence la nekk, faaw ñu ànd ci saafara daar daar, muy wàllu wér-gu-yaram, njàng mekk njàngale mi, justice di yoon, napp gi, càmm gi ba ci tàggat yaram. Journal L'Info ne écurie bi Amadou Ba jiite ak mbër yi ci nekk ndam rek lan soxla ci ñoom. Amul avertissement, amul tembo, amul itam samp nul, ndam rek, ndax fii ak 2024 yàggul, te li leer te wóor moo di li leen di xaar dafa bëri. Le Quotidien moom defal leen feuille de route di yoon wi nu war a jaar ba mën a am ndam ci bii combat. Journal bi ne ba ca jiitu moo di njëgul dund gi nu dénk ministre Abdou Karim Fofana mu xool nan lan koy wàññee. Mbënn mi di inondation yi itam ñu andi ciy saafara yoo xam ne dina ci mën a génne askan wi ba faw. Cheikh Oumar Anne mi nu dénk njàng mu suufe meeg mu digg doomu mi, yéenekaay bi jàppe ko un cas pour l'école. École yu mag la Amadou Ba jaar. Walf Quotidien mi xëy càmbari jaar-jaaram ne waa ji am nay force waaye te am nay faiblesse. Le Témoin ne Amadou Ba tabbunu ko ngir mu nekk premier ministre di ilimaani jëwriñ yi ndax li mu nekk technocrate wala li mu xarañ ci làng gi, waaye bokk na ci li tax ñu tabb ko moo di mu mën a dékku waaye fippu yi ku ci mel ni Aminata Touré. Las ne Matar Ba mi nu jële ci ministère des sports itam tàmbali naa jurug fippu ci way jege ñaaleem yi. Direct News ne dëgg la, dàqu Matar Ba mënta nekkuk lees waxul, faw tension am ca. Tension itam mënta ñàkk ci wàllu yoon. Enquête yéenekaay mi ci enquête moo xëy dalal ministre bi ñu ko dénk di Ismaïla Madior Fall. Journal bi ne Madior dallinkoor la ko Macky Sall jàppe, bëgg ni koor bañ ni koor ci wàllu yoon, moo tax mu ñàkk élection locale yi ak élection falum député yi nu weesu ca Tëngee ci di Rufisque ga mu fekk baax, waaye terewul Macky Sall delloosi ko ba noppi dénku ko wàllu yoon. Journal bi yokku ci ne mbir yu tàng jëri itam moo koy xaar, bokk na ci procès Barthélémy Dias, mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ba ci leeral mbirum troisième mandat. Tribune yéene kaay mel ni ko naan mbiri troisième mandat kay Patrice Talon mi jiite réewum bene wan na ci yoonu Macky Sall, ndax nag nee na ko bum ko def. Les Échos ne député yi fare ci Yewwi Askan Wi itam nee nañu dogu nañ takku taxaw ne duñ fi maye Macky Sall mu fi amale ñetteelu mandat. Mamadou Massaly mel ni ku leen di tontu ci Direct News. Massaly ne ñi leen di sonal ak waxi troisième mandat nañ leen may jàmm, loolu Conseil constitutionnel rek moo ko mën a leeral. Serigne Mbacké Sylla mi jiite Mouvement des Cheikhs du Sénégal ak Khadim Fall bu taxaw Touba ne ñoom député yi fare ci kujje gi am na lu leen doy, nan xoolaat seen taxawaay ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Gaay Lat Diop yi ne loolee ñu dëkkee ci Assemblée nationale bu nu yaakaaree ni mooy woy ñoo ngi nax seen bopp. Si du Quotidien bii Assemblée nationale nërta yomb benn yoon, moo xam gaay yi fare ci kujje gi di ñi fareek nguur gi. L'Observateur ne Assemblée nationale googee juróom-ñeenti député yu fare ci nguur gi tekki nañ fa seen ndombal tànk, suspendre nañ fa seen bopp ba jëmmi jamono ndax li ñu leen def ministre. Le Mandat ne lu ci mën di am daal, député yu fare ci Yewwi Askan Wi geetaru nan ne faaw ñu janloo ko Macky Sall, boole ci ne suba dinañ gunge ji maire bu Dakar di Barthélémy Dias. Vox Populi ne moom Barthélémy Dias la mu fay uti moo di mbir mi doxoon ci digganteem ak Ndiaga Diouf 10 at ak 9 weer gannaaw ba wooluwaat nan ko ngir càmbalaat ko, xool ko nan la nar a mujjee ko yoon. Keneen kuy am lan tekk yoon moo di Sitor Ndour. Su aane moom Sitor Ndour wàllu viol lañ ko tuumaal ba tax jamono ji mu nekk ca kaso ba, avocat yi koy layal sàkkul nañ ko bàyyib Gandiku waaye yéenekaay bi nee na parquet bi da ko gàntal ba noppi teg ci taabal ji ponk yu koy layal, ponk bu 600 million ci xaalisu dollar. Le Soleil national nee na moom la Sénélec ak MCA Sénégal xaatim nib déggoo. Journal bi ne lépp moo ngi jëm ci programme Power Compact di wàllu énergie. Wàllu visa amati nag léexóor. Libération yéenekaay moo ko wax. Journal bi ne mafia bu yaatu doon yëngu ci trafic visa mooy lëmbe jamono ji consulat France bi nekk ci Dakar. Journal bi ne enquête yu njëkk yi li mu wane moo di agent bu service des visas ba ci ñeneen ñu fay liggéeyee taq ripp lañ def ci mbir mi. Lii tax Libération yéenekaay ne bu enquête bi jeexee yuuxu dina jip fun ko foogewul.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Serigne Saliou Seck, di ko gërëm bu baax, di ko sant ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar làquk imam Moustapha Guèye, génn àddina, moom président association imam Oulema Sénégal, démb ca France ci Paris. Ñu fàttali rek ne nekkoon na it liggéeykat ci RTS ci jamono, doon fa am émission bu ràññiku lool, Lettre musulmane. Ay seede ci moom ci kàngamu lislaam gi mu nekkoon bokk na ca seede yu imam Oumar Diène, secrétaire général association imam Oulema Sénégal, waaye seede yu njiitu réew mi président Sall ci bataaxal bu mu siiwal ci internet gi. Jébal na njaalam njaboot gi, waaye te xamle ki nga xamante ne mooy imam Moustapha Guèye, kàngam ak jàmbaar l'islam gi mu nekkoon. Wàllu xibaar bokkoon na ci it Assemblée nationale ak lii di ndaje meneen mu fay am tey ji jëm ci sanc commission yëfa 14 ci ay commission lay doon. Ñu fàttali ni waaye Yewwi Askan Wi ñoom démb ci conférence de presse ñu ngi fàttali ne président Assemblée nationale defuñu ko seen président. Ba ca topp daañu amal ay proposition de loi, bokk na ca buy criminaliser wàllug ngóor jigéen ak yëraat lii di code électoral bi di anami wote win ci réew mi. 41 ci jaaykati simon yu nu woolu ci diwaanu Thiès ca Mbuur ginnaaw ñàkk jaayee simon boobee ci njëg li nga xamante ni mooy bi war, moo waral it 723 tonnes simon saisir nañu ko. Ay alamaan ci ndodd ak ñenn ci ñoom. Ca alamaan yooyu mën na tàmbalee 20,000 ba 200 million. Ablaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.